Ngi man la, mais Pël Fuuta dañu fayda, dañuy ñëw ci réew mi liggéey.
Jaa ngeen jëf. Maam Cheikh Fall la, maçon bu Sonko. Maa ngi leen di nuyu te di leen ziar yéen ñëpp. Ndeysaan, yaay boobu ci suba ba léegi maa ngi gis gars yi di ma partager ay vidéo am, mais ndeysaan moom mi ngi wax rek, mi ngi wax rek. Nee na Pël Fuuta yi dañoo am fulla, ñoom ñooy yeeru fajar di nekk ci tali bi di jaay café di liggéey. Yaay booy, ngir Yàlla, nit ki buñ la joxee micro, waxal li nga xam te noppi. Wa ma sahidna illa bi ma alim na. Gis naa ne nag dafa mel ne ci njabootu El Hadji Malick nga bokk, moo tax xëy na kàddu yi dinañ ko xaw a wom fomm, mais bu doon keneen la dinañ am fuñ jaar ak moom fi ñuy jaar ak ñeneen ñi. Gis nga yaay booy, dafa am loo xamante ni bu fekkee judduwoo ci, yaruwoo ci, màggoo ci, jaaroo ci loolu, matoo ci seede. Yow judduwoo ci pauvreté, màggoo ci ak pauvreté, xamoo ci dara. Sa doom dund li ñuy dund ñun ci mbedd mi di ko jaayante, fa ñuy nekk di daj loolu, nekkoo fa, xamoo ko, munoo faa dem. Kon waxal loo xam, loo maîtriser. May nañ la nag nga wax lu la neex, mais xas jeunesse du Sénégal moom mayuñu la ko. Ma wax la loolu pour nga xam ko. Jeunesse Sénégal bii ma xam, di leen fréquenté, di dund ak ñoom, xam fi ñu toll ci bëgg liggéey. Boo xamoon Sénégal te maîtriser Sénégal doo waxee nii. Booy 4 heures du matin la ñuy yeewu di ko jaayante. Ñii ay receveur tata lañ, ñii café Touba la ñuy segg dem ci garage yi di jaay, ñii ñi ngi ci marché yi, ñii ñi ngi ci entreprise yi di ran ku leen jël journée 2500. Demal jam ñaajo te leer na ma yéen bërëb yi booy di daje ay jafe-jafe, doo fa dem, sa doom du fa dem ba koy xam di la ko wax. Borom wërsëg nag dina yeb jàmbaar bu xel ma gàttee. Mais yow Pël Fuuta yi ngay tëkkale ak Sénégalais yi du ñu benn. Ku nekk ci dëkkam am fi ndey, am fi baay, di joxe dépense, di fay courant, di fay ndox, bokkut ak ku gedd ay mbokkam, gedd ndeyam, gedd baayam, di fanaan ci ay bâtiment yu àggut, fayut courant, fayut ndox, di lekk 100 par jour. Yamuñu. Ku dëkk ci dëkk dëkk fekk ay nawleem, war a sol lu baax, ay nawleem dëkk gis, war a solal yaayam wala solal ay rakkam, bokkut ak ku gedd ànd ak jubbu boppam. Loo xëy di dàq 10 dërëm, ñoom buñ ci amee ñaar dërëm jël. Ngir Yàlla, buñ leen wax loo tee wax loon li ngeen xam wala ngeen noppi. Mais maîtriser wu leen dara ci Sénégalais, surtout seenu Sénégalais yi, dimbale woo leen 100 francs. Lan nga ibbi lu Sénégal Sénégal ne ko kaay liggéey, mun la bëggumaa liggéey.
Naby Vision.
Soxna si, wax naa ko, waxati ko. Am na ay lieux yoo xamante ni boo ñëwoon ma tegtal la ko, xëyal suba teel nga dem pont Kër Massar nga xool, di nga xam ba xam jeune Sénégal bi bëgg nañoo liggéey wala bëgg nañoo liggéey. Arrêteel sa yi ngay def. Bu fekkee nag da nga bëgg a défendre Pël Fuuta yi parce que ci xeet boobu nga bokk, défendre leen rek moo gën quoi. Mais bul défendre ñee bu mu tax ngay xas sa jeunesse réew te xamaloo leen dara, mosoo leen a dimbee kilo suukar. Aduna doxeewul nii quoi. Booy yi ay champion lañ, ay jàmbaar lañ, te ku leen juróon di nga leen yërëm. Barke Alxuraan, ñi nga daj lu ne pour jox seen yaay ñu lekk ak seeni baay. Ngeen toog fee bàyyi ba tey ngeen bëgg a ñëw di jéem a asarné wu ci kaw booy, mais lu ngeen indi di ngeen ko fekk. Voilà.
Dañuy ñëw ci réew mi liggéey. Il se lève à 4 heures du matin.
Sama gaay, kaddu gu ma gën a naqari mooy kaddu hypocrite yi. Kon ñun duñu ay liggéeykat quoi, ñun duñu ay liggéeykat.
Naby Vision.
Damay laaj, kon ñun duñu ay liggéeykat quoi. Saalum Saalum bi bu nawet jotee day takk fasam ci ñu fi yore ay fas Sénégal ba ci séeréer bi yëpp, égal Saalum bi rek, ñu delluwaat seeni village bay. Bu nawet bi wàccee ñu ñibbisiwaat Ndakaaru, ñii di ambulant, ñii di nekk ci leneen. Kooku moom ba léegi nekkagul liggéeykat. Muy benn. Kon ñun lii ñuy def nii daal, ñun duñu ay liggéeykat. Non, franchement parler, c'est triste. Mais gis nga lii nii, jarul coow li, jarul wax ju bëri, jarul mbéb mbebi ci kaw dëkk bi, jaru ko. Dama dem seet camion malien yi ñaata la ñuy dugalal Sénégal par an. Camion malien yi ñaata la ñuy dugalal Sénégal par an. Ba ma demee sama compte Google, ma xool, vérifier archive bi, les camions maliens font rentrer 253 milliards dans l'économie sénégalaise. Mu ngi ni Kaolack 2018, APS, les 1000 camions de transport de marchandises maliens qui venant quotidiennement au Sénégal font rentrer 253 milliards de francs CFA par an en termes de recettes dans l'économie sénégalaise, a révélé mercredi le secrétaire général des acteurs portuaires du Sénégal, Mamadou Korsène Sarr. Guinée dafa dugal 253 milliards ci Sénégal ba nga ñuy rey ay jaaykatu puus-puus boo xam ne puus-puusam bi fa mu ko teg rek, fa mu ko teg Potu lampe bi million lay jar, 1 million ko ça coûte, 1 million ko ça coûte. Ba nar a ñëw suñu territoire yi di ko occuper, suñuy identité. Xale jàng compter CI ba sixième, ça fait 6 ans. Nga dem ba war a def terminal, nga war a def terminal, boo calculer lépp, ça fait 12 ans, 13 ans. Ñu dem war a def bac, ñu de sa identité dañ ko jaay.
Naby Vision.
Sa identité dañ ko jaay. Kan lañ ko jaay? Benn étranger. Nit ki war a tukki, defar passeport am, war a dem bay tukki, passeport am ñu ne ko dañ ko jaay. Kan lañ ko jaay? Benn étranger. Fu ñu laal moo dem metti. Te gis nga régime bii fi toog, xam na ne carte d'identité yu bëri, c'est des fausses cartes d'identité, baaxuñu. Budget Sénégal mënul yore ñaari état. Mënoo leen wax a wax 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 ba lii ñu soxla, xoolal ñu arrière. Malien bi dégg nga mu wax te lii ku mu neex demal nga tàppee Google rek nga xool, di nga fa gis 253 milliards. Lii divisé ko, boo ko divisé nga xool combien nga am par jour. Xaaral, après def leen calcul bi ngeen xool ba xam nga am 253 milliards lay Maliens yi seen camions yi la ñuy rapporter ñun Sénégal. Waaye léegi ngeen bëgg ñu fatt ay nit ñoo xam ne bu ñu xëyee ci mbedd mi, ay xale yu ndaw ñooy gis ngay ñuy jaay ci mbedd mi, di jaay ndox. Ban njëriñ la amal Sénégal? Di jaay ay banana, ban njëriñ la amal Sénégal? Di occuper nos territoires, ban njëriñ la amal Sénégal? Ay nit di jógee dëkk ba dëkk, jur doom, toog ci mbedd mi yelwaan kot, lan la ñu amal njëriñ bi Sénégal? Suñu xale jàng à partir de CI dem ba war a def baccalauréat, ñu ne la sa identité dañ ko jaay. Mais on se dit la vérité. Nit war a tukki dem di déposer passeport, ñu ne sa identité dañ ko jaay. Mais au nom de quoi? Nit ñëw nekk dëkk jàmbur plus de 8 millions.
Naby Vision.
Ngeen di bëgg a wax ne ay ñëpp benn lañoo. Waa ñëpp benn lañ. Waa lu leen teree defar seen dëkk? Ay liggéeykat lañ, dañ liggéey seen dëkk. Waaye bàyyi leen seen naafeq gi ngeen nekkee. Waay, waxtaan wax dëgg si la. Bàyyi leen seen naafeq gi ngeen nekkee. Yéen kay boo leen liggéeyul, ne leen yéen liggéey woo leen rek. Yow sénégalais yaa ngi fees ci liggéeykaay yépp. Dem leen, dem leen ci usine ngeen xool ndax doo leen fa gis sénégalais yi. Duñ leen jël di jël ay étranger. Bu dee bitik yi ngeen bëgg a reyee nit ñi, ma ne xaalis bu amuloon kenn du ibbi bitik. Gis nga commerçant balaa ibbi bitik dafa leer na dafay am client buy jënd. Boo amul client buy jënd, nan ngay ibbee bitik? On se dit la vérité. Bàyyi leen seen yëfu hypocrite yi ngeen nekkee di jaxase sénégalais yi. Mais lan moo tax sénégalais bi nekk Gabon day fay carte séjour? Xanaa moom du africain? Sénégalais bi nekk Mauritanie njaay gii, Mauritanie gii, gànnaar gii di fay carte séjour. Gambie gii dañ lay fayoo ay droit. Nga jóge fii nga dem Afrique du Sud, nga dem Angola, nga dem yeneen dëkk yëpp dañ ko fay. Ñu ne sénégalais bi moom laajte kii rek benn xeet jukk di mbab mbabi nii ci kaw nit ñi. Yaakaar ne saala yaay ndeer duñ ko ci daw. Mais au nom de quoi? Da ngeen moom nit ñi. Balaa maa dee sénégalais du nangu liggéey. Ñun lii du liggéey léegi, lii du liggéey lii. Te ma mën a filmer plus de 100 personnes, ma mën leen filmer wan leen sénégalais du liggéey. Waaye respectez nous waay, respectez nous, on dit respectez nous. Ñàkk jom bi nga nekkee, est-ce que yow li nga dem gérer, poste bi nga dem gérer, yaa ngi fa dem ragal Yàlla sa aqulaay taala? Ndax yaa ngi ko dem ragal? Suñ demee ba ñuy jaay suñuy identité, système bi rek a fi nekkoon di manipuler nit ñi. Waaye bu la ñu sonal waaye yow ay sénégalais du liggéey. Lan mooy xanaa bu ñu deewee la ñuy soog a liggéey? Bu ñu liggéey loon nit dina immigré ñëw fii. Suñuy maam ñoo liggéey, suñuy baay liggéey, ay nit bàyyeekoo seen dëkk ñëw di fi immigré. Suñuy baay ak suñuy maam bu ñu liggéeyul, benn immigration du fi am. Sénégalais du liggéey. Kon suñu baay yi lu ñu dem def ñoom? Suñu baay yi lan lañ dem def? C'est une question à demander. Kon suñu baay yi lan lañ dem def Sénégal ba nit maamam ñëw immigré fi? Suñuy maam lan lañ dem def ba seen maam ñëw immigré fi? Suñuy baay lan lañ dem def ba seen baay yi ñoom immigré fi? Ñun ñii fi nekk jamono ji lan la ñuy def ba ñoom seen doom yi ñëw immigré? Mais bu leen ñu fat sénégalais du liggéey, sénégalais liggéey, au nom de quoi? Waaye yow sonal ngeen gars yi. Waaye yow xol yëpp ngeen di jeexal comme ça là, di jaay identité sénégalais yi. Sénégalais yi seen xol yaa ngi jeex. Waxoo leen ci waxu loolu, di jaay ay carte d'identité jàmbur. Waxoo leen ci waxu loolu, di jaay ay passeport jàmbur. Waxoo leen ci waxu loolu, di jaay ay acte de naissance. Waxoo leen wax jooju ngeen di ñëw fi di sonal sénégalais yi. Sénégalais du liggéey, sénégalais du liggéey. Guinéen bi moo yore fulla. Ban fulla la Guinéen bi yor bu sénégalais yorul? Ban fulla la Guinéen yor bu sénégalais yorul? Ban bu yeewoo 4 heures du matin demal marché jaaykatu jën yi, ban heure lay jigéen ñi di yeew? Mais respectez nous waayow quand même. Waaye yow.
Ay Sénégalais nii, Sénégal, Sénégalais lan? Respectez-nous quand même. Ku mënul défendre Sénégalais bi, nga tëj sa gémmiñ.
Pël Fuuta, Marocain, parce que xam ne Marocain day tegal seen ndey chaque jour Maroc fa.
Ndeysaan, bu ma gisee ndereng biy wax ci naar naan yéen Sénégalais yi, naar yi leen wan yëpp du ngeen faale naar yi, naar yi ñoo ngi Sénégal di def leen neex, nangam ak nangam. Waaye da ngeen xamul ne la réalité est pire que ça. Li ngeen jàpp, la réalité est pire. Mooy ñun Sénégalais, benn naar wala xaaju naar moo ñu gënal 1 million de ndereng. Loolu ci moom ngeen xamul. Ba ñu tegoon benn Libanais ak 1 million de ndereng, ñu ne choisir leen, Yàlla xam na ni benn Libanais ba la ñuy choisir, ndax benn Libanais boobu moo ëpp qualité que 1 million de ndereng. Donc loolu ci boppam ngeen xamul, te on assume pleinement. Voilà, parce que naar yi ñoom dañoo civilisé. Naar yi newuñ ci marché sénégalais yi di fa fanaan. Naar yi nekkuñ ci suufu table yi di fa tëddante mel ni ay xaj. Te yéen loolu ngeen nekkee di. Voilà, seen doom yi jigéen ñi am 12 ans, jongal ngeen leen bi yàgg. Waaw, léegi nag ngeen may leen ay paa yu am 70 ans, léegi ñiy wër di jur mel ne ay muus. Yéen ci waxum yéen a salte dund, da ngeen a salte dund, dañ leen nawloowul. Xam nga naar yi gisuñu si ñoom loolu noonu, waaye yéen dañ leen nawloowul ndax seen façon dundun loolu ngeen xam. Te la ma ci gën a metti mooy tëdd ak seen rakk jëkkër yi wala seen magu jëkkër yi, dara ci yéen. Voilà, du dara, du bàkkaar ci yéen, du dara, c'est banal pour vous. Laaj leen Sénégalais yi taxoon jigéenu rek, ñoom ñëpp bett nañ seen jabar yi ak ay far. Ñoom ñëpp a leen bett. Ak nga Sénégal sax, nit jigéen bu amee jëkkër am far, société bi si moom ñoo koy xarab. Waaye yéen du ngeen xarab kenn parce que c'est banal pour vous, c'est votre culture, seen deret la nekk. Waaye ñu nekk labe nag, jigéen ñu nekk labe nag, nga xam ne xaaj bi yëpp ay lesbiennes lañu nag, ndax seen jëkkër yëpp a daw, góor yëpp a daw. Góor yi au lieu ñu toog tabax seen dëkk, doonoo ñoom ñëpp a daw. Moo tax jigéen yëpp nekk nañ ay lesbiennes di tëddante seen biir. Pour vous montrer à quel point la seen Yéen sexe lu mu leen jaral moo bari.
Naby Vision.
Waaw, mun ngeen muuru, mun ngeen julli, waaye vous êtes des grands hypocrites. Ay hypocrites yu mag ngeen, ay moykat yu mag ngeen. Bu ngeen gisul góor jël jigéen, yéen a mel noonu. Voilà, xam naa peut-être jongal bi ngeen di jongal moo tax. Wax ji nag moo ngi bëgg a bari ak ndarang si. Voilà, wax jaa ngi bëgg a bari. Léegi nag il est temps que ñu poser ay actes, mooy ñu fixer date, def manifestation pacifique. Voilà, wax suñu état ne ko ñun nous sommes pas des panafricains, nekkuñu ay panafricanistes, voté luñu leen pour des idéologies panafricanistes, dañ leen voté pour ngeen libérer Sénégalais yi, changer les conditions de vie des Sénégalais. Voilà, voté luñu leen pour les autres Africains, on s'en fout, on s'en fout d'eux. Ku nekk na lijjanti sa dëkk, loolay wax ji. Voilà, et panafricanisme sax, ça veut pas dire anarchie, occuper de manière illégale les pays des gens, yor fa ay comportement bordélique, c'est pas ça le panafricanisme. Donc nag nañu wàcc ci terrain bi, def manifestation pacifique pour tey jii ñu mën a dénoncer li nga xam ne tey jii moo ñu naqari suñu réew. Mooy réew moo xam ne amul frontière, ku neex dugg, lu waaye neex def ci réew mi. Waaw, Nigériens yi ñëw di yalwaani, ndereng si ñëw occuper suñu réew, jàpp ne si lañ bokk, fekk bokkoo leen ci, bokkoo leen ci Sénégal. Sénégal xamu leen. Voilà.
Salaam père, yaag soxna si, yéen ak général Mokoso Nekk ci deru Sénégal di yàq, di ñu sonal.
Naby Vision.
Yéen mën ngeen a fexe nekk ay étranger, ngeen ne yéen Sénégal, yéen da ngeen jël combat jaxase Sénégal ak àdduna bi. Yaag femme bi bu yóbboo Sénégal yëpp xàmmee leen, man dama leen di taf, Sénégal yëpp xàmmee leen. Ñett ñi seen combat du lenn lu dul yàq deru sénégalais yi, parce que ñoom fépp fu ñu nekk ci àdduna bi léegi vidéo yi ñuy def muy ne sénégalais yi dañuy sonal pël yi nekk sénégalais. Yéen du ngeen rus père, dégg nga olof bu baax, moo tax ma lay tontu ci olof. Yaag soxna si, soxna si moom dafa saaga sénégalais yëpp, billaahi dafa saaga sénégalais yëpp, nee na ñun ay jaamukatu xërëm lañ, moo tax ñu ñuul, moo tax ñu bon, ay doomu biiral lañ. Mais xoolal wax yooyu rek. Mais vraiment yow yaa ngi nekk Sénégal, leer na ma ne yow soxna si xaw ma foo nekk ci àdduna, mais lépp loo am Sénégal gii la ko sa papa liggéeyee ba ngeen voyagé. Yéen rek yéenay def ñëw Sénégal am fi lépp, wàññeeku dem Belgique wala ngeen dem France wala ngeen dem fenn, dem jóge fa, au lieu ngeen dem Guinée jënd terrain, da ngeen di ñëwaat Sénégal jënd suñ terrain yi.
Ubbi fi ay magasin, delluwaat Guinée, dem nuyoo, ñibbisiwaat Sénégal.
Naby Vision.
Te bëggul leen Sénégal. Su ngeen sañoon Sénégal yàqu ba mu des li ngeen fi am muy seen bitig yooyu. Per mun leen a wax a wax a wax ba carte séjour sénégalais yi duñ ko exiger. État bi fi nekk bees, bis bu ci jógul, wóor na Yàlla laa la wax nii, benn mandat la ñuy am. Man maa la ko wax, parce que lii dafa ñor sénégalais yi de. Booy yi seen métier biñ kere woon muy ceg sax récupéré ngeen ko seen loxo. Yéen nag da ngeen dañuy jóg ne carte séjour, ngeen gis ne yéen a fi gën a bare rek, ngeen ne ñun ñii ñun la ñuy waxal. Loolu lañ la Olof Njaay bi ne ku dañ ne ku moom xar mi rek nga bàyyi buum gi. Yéen a ngi fi, yeneen et pays yu bari ñi ngi fi. Sénégalais bu fa nekkee day fay carte séjour. Gabon, Sénégal dafay fay carte séjour. Mauritanie, Sénégal dafay fay carte séjour. Guinée équatoriale noonu. Yeneen dëkk yi nga xam ne muy mën naa lim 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 fii ba vidéo bi jeex. Père, foofu sénégalais yi nga fay fay droit yi waa dëkk ba di exiger foofu. Yow nga ne loolu ñun Sénégal duñ ko fi exiger, ah, di yàq teru Sénégal. Yéen du ngeen rus sax? Màggat gu toll ne yow ngay toog di wax loo xamante ni dara maîtriser wu ko ci.
Da ngeen a mere Yàlla, da ngeen a mere Yàlla, lu tax defu leen pël? Ah, laaj leen ko lu tax defu leen pël, parce que yomb nag nekk pël.
Soxna si, nga lan yow boo xam ñun dañoo mere Yàlla pour nekk pël. Yow xam nga pël yi lu ñuy def fii Sénégal, yow isa xam nga ko? Pël Fuuta mooy bokk, ñaari pël Fuuta ñooy bokk benn néeg, ku nekk ne yor sa jabar si biir néeg bi. Pël Fuuta mooy jàpp raqam, jabaru raqam di ko kat, wala muy jàpp jabaru magam di ko kat. Pël xeetu bu gën a bon si xeet yi mooy pël Fuuta. Ñun soxla wu ñoo nekk pël Fuuta, Yàlla bu nekk pël Fuuta. Auzu billahi mina seytaani rajim. Njaay doomu xaram, yow moom maa ngi musu ndey ci yow. Yow seytaane bu tegal sa ndey nga. Te ji nga lépp lu dal pël Fuuta yi, yow sa zaar yi, billahi ñu ko indi Sénégal nag. Pël Fuuta yi dinañ fi gën a xat ci kàttanu Yàlla. Billahi ñun dinañ fexe bu Dakar ndey pël Fuuta yi. Ñun ñi nga xamante ne ñoo fi nekk xeex ndey Macky Sall suñu président ba mu jógee ndey fii, dinañ fexe ba xeex ndey pël Fuuta yi, ba pël Fuuta yi génn ndey Sénégal comme niñ fi bare. Da ngeen a bëri lu mat ndey 6 millions xaw ma 8 millions, loolu dafa bëri. Seen saxanaay di jur di teg, di jur di teg, di jur di teg, bëgg ñu bëgg a feesal ndey suñu Sénégal bi nga xamante ni ñun moom lañ yaakaar. Ñun fii lañ dëkk, danoo fier nekk sénégalais.
Yi xanaa doomu biiral yi ñoom ñoo mën, ndax doomu biiral yi dañ leen biiral ba pare. Xam nga dañ leen biiral, mais bañ leen biiralee dawuñu, ñoom dawuñu dem Guinée. Bañ leen biiralee ñoom dawuñu dem Guinée. Doomu biiral yi dañ leen biiral, dañ leen biiral Sénégal. Doomu biiral yi ñu toog Sénégal di ko muñ. Doomu biiral yi toog Sénégal di ko muñ. Doomu biiral yi dañ leen biiral, ñu toog Sénégal di ko muñ. Doomu biiral yi, xanaa doomu biiral yi ñoom ñoo am jom. Ñoom doomu biiral yi génnuñu Sénégal, dawuñu dem Guinée, kon ñoom dañoo am jom, ndax ay doomu biiral lañu. Mais comme ay doomu biiral lañu, ñoom dañoo dem, ñoom dañoo toog, ñoom demuñu. Ba pare nan ngay tarbiyoo sa vidéo sax dafa cohérent wul, parce que boo taxawee nga ne ñun dañ leen di tarbiyu, mais ñun dañ leen waroon fekk, dañ leen waroon fekk seen dëkk dem di leen tarbiyu. Waroo leen ñëw suñu dëkk ñun ñu leen di tarbiyu. Xanaa doomu biiral yi ñoom ñoo am jom. Ñoom doomu biiral yi ak ñoo am jom, ñoom dañoo am fula, ndax ñoom génnuñu Sénégal, kon ñoom dañoo am jom. Doomu biiral yooyu noonu dañoo am jom, ñoom génnuñu daw, dañ leen biiral Sénégal, ñu toog Sénégal, wasinee Sénégal. Kon doomu biiral yi kay am nañ jom. Doomu biiral yi dañoo am jom. Doomu biiral yi damay commencer déjà si ngeen ne xaw ma bundu lañu, ay golo lañu, ay lii lañu, nu ñu nekk ay golo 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 si seen si duusu golo yi ngeen di dayee, ngeen di def seen tuun yi, fan ngeen ko fay def? Si golo yi, golo yi nekk Sénégal, fa ngeen di gañee seen pain. Golo yu nekk Sénégal fa ngeen di nooyee. Golo yu nekk Sénégal ak caga yi nekk Sénégal, comme neen ko waxee, ak doomu biiral yi nekk Sénégal, ñoom ñooy dundal seeni boutique ci golo yi. Yéen golo yee leen di excité loo di golo yi, golo yi ñoo leen di dundal, ndax si golo yi ngeen jëndee kër. Yéen da ngeen liggéey seeni million, dem kër, dem ci dëkk golo ya di fa tabax, dem ci dëkk doomu biiral ya di fa tabax. Pourtant da ngeen ne da ngeen jàng islam, yéen da ngeen ko wax, da ngeen ne da ngeen jàng islam. Ki jàng islam xam li islam wax ci ku ñu biiral, lan ngay def dëkk, lan ngay def dëkku biiralaate?
Ba fay tabax, ba fay investir. Xanaa nit boo demee ba dëkk boobu nekk dëkk doo ay doomu biiral, ay doomu golo, dangay daw, doo fa dem. Bañ nu ñu mel, bañ seen jikko, bañ nu ñu mel, duma fa dëkk. Bañ ngeen ko, wax ngeen ko Sénégal.
Soxna si, maa ngi lay ziar. Femme bi ngay tontu de, man gis naa vidéo, mais man su ma di jarul sax tontu, jarul tontu quoi. Ça mooy li ma wax rek. Man defoon maa ngi si waxtaan suma benn waay fi waxtaan, ma ne ko bon, xam nga problème fa la situé wu. Saa xeet boo xam ne dëkk boo dem ñu dàq la, yaa problème. Donc ñoom seen bopp ñoo am problème, ñoom ñoo war a toog seen biir xool ban problème lañ am. Askanu Afrique, waxuma la Sénégal, askanu Afrique. Bon, Sénégal nag nañ nekk di saaga du matin au soir, di saaga ñi ñu toog di leen xool. Mali sori na, ay Burkina yi ngay tudd sori na, Côte d'Ivoire bi rek dafa am cité lëmm boo xam ne seen xeet ñoo ko dëkku, dañ ko raser, génne leen ci biti. Donc ñoom ñoo am problème quoi, ndax seen melokaan ak seen lam bu ñaaw ak seen i jëfin. Mais nag bon, Yàlla baax na.
Soxna si, dégg nañ li nga wax yëpp ci Sénégal, waaye xaaral ma tontu la. Gis nga, boo demee Guinée, seen problème ak pël yi ak mandinke yi, xam nga lan moo nekk ci biir ba tax yéen mandinke yi mënuñu leen a naw, ba tax ñoom ñu ne seen pouvoir doo pouvoir dëkk bi doo leen si laale dara. Ñàkk respecté gi ngeen ñàkk respecté seen bopp, yéen pël Fuuta yi. Ndax boo xoolee presque li ëpp si li pël Fuuta yi jur, mandinke yi ñoo koy jur. Boo xoolee li ëpp ci pël Fuuta yi li ñuy jur, waaw, parce que dañ leen di sëy guddi, di leen sëy bëccëg. Waaw, ñàkk a nawloo boobu ngeen xamante ne moom la leen mandinke yi ak yeneen xeet yi nekk Guinée, maanaam ñàkk a nawloo boobu li nga leen di wan ak yombal gi ñu leen yombal si pël yi, ni ñu leen pël Fuuta yi ni ñu leen yombale seen bopp, moo tax ñoom bëgguñu kenn nekk taxaw ci seen état, waaw, di fa yor benn loo xamante ne da ngay doxal. Waaw. Deuxième bi mooy tey jii pël Fuuta boo gis bu amee 14 ans, 14 ans yaram bi dafay raf. Waaw, tànk sëyul ak góor du am jàmm. Pël Fuuta boo gis rek bu amee 14 ans rek, tànk sëyul ak góor rek du am jàmm. Au moins de 18 ans, tànk sëyul ak góor rek du am jàmm. Troisième bi mooy ñii nga xamante ne ay sénégalais lañ, xam nañ foofu bu baax, parce que diggante bi frontière moo ñu texale. Gis nga ñii ñuy wax sénégalais yi fay dem, ñii nga xamante ne dañuy ñii nga xamante ne dañuy liggéey ci wàllu napp gi, xam nañ loolu sax. Gis nga boo demee boo demee am na secteur yooyu dem ci nekk fa si Guinée, da ngay jënd ñaari dàll nga teg si buntu néeg ngir bañ sénégalais yi fa daan dem ndax bon rek dañ daan jënd ñaari dàll tekk ci buntu néeg bi ngir bañ ku dugg si néeg bi. Mooy lu ko mooy jigéenu pël Fuuta si biir néeg bi la lay fekk te fas yéene fanaan ak yow, loo ko jox baax na, wala nga jëndal ko reer mu reer, bu xëyee dem yoonam, na lekk ba suur rek, nga xam ne pël Fuuta bon. Lii may wax ni même ñi nga xamante ne lébu yi Ndakaaru yooyu ngay gis noonu xam nañ lii ñuy wax bu baax, li may wax bu baax. Man am naa suma nijaay joo xamante ne si jëmi boppam feebar bi ñuy bañ a tudd fa la ko dale, fa la ko dale, mu ngi ñu suul foofu. Waaw, kon nga xam ne lu doy waar moo nekk foofu. Troisième bi mooy gis nga ñun Sénégal, ñun ñooy tubaab bi Afrique, ñoo gën a civilisé ci Afrique. Exemple buñ koy joxe ci Afrique ñun lañ koy jox. Donald Trump bi muy joxee discours am def na xool leen réew mi mel ni Sénégal. Gis nga ñun suñuy pël dañoo set wicc. Gis nga boo seetee wàllu yi fi nekk, gis nga lay pël Fuuta dafay làkk pël mais du xeetu pël.
Xam nga làkk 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 rek la, mais du làkk, du question ne yow li ngay làkk moom nga doon. Déedéet, Pël Fuuta dafay làkk pël rek, mais moom du pël, moom beneen race la. Te boo xoolee ñu ëpp ci ñoom si seeni doom, li ci ëpp man luy ëpp si seeni doom ñi leen jur duñ bokkuñu si seen race. Moom soxna si di wax, xool leen ko yaramam bi bu baax, ngeen xam ne kii ki ko jur ya, xool leen doo leen demoon si yaayam mu wax leen li xew, dina leen kii papam juru ko. Soxna sii di wax ne dina leen wax ne kii papam juru ko. Su doon dëgg rek taxaw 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 muy wax di waaw, xool leen ko, ngeen xool malinke yi, yaramu malinke la yor. Kon man li ma leen wax lu leer ndañ la fa am fu ma ko teg. Ñu ëpp si ñoom moo tax moom mënuñu leen respecté foofu ñu dëkk, parce que gis nga jigéen mooy société, te Sénégal seen jigéen, seeni jigéen dañoo am fulla am fayda. Boo seetee pëlu Sénégal dañuy boo gis nga ñaari gor bu ñu sëyee jur wàlliw. Te boo seetaanee, boo xoolee da ngay gis ñu jël olof bu jigéen may ko pël bu góor, mu am ak moom doom mu nekk wàlliw. Kon ñaari gor lañ, mooy wàlliw Sénégal yi ngay gis nii, ñi sant Taal, ñi sant Si, waaw, ñi sant Ba, ñëpp ñi si ëpp seen yaay ay wolof lañ. Te wàlliwu lañ fi andi, wàlliw woo xamante ne tey daray àdduna ñoru ko. Loolu dafa am fa ngeen jóge, amu fa. Pour Sénégal yi ngeen di gis nii dañoo set wit, duñu yéen, bëgguñu leen sax gis yéen. Waaw, jëru sax ngeen di mbuboo pëlu Sénégal yi. Man mii di wax ak yow ngay gis nii sa gis nii sama papa tukulóor la, du ma fi du parce que olof lay wax, bëgg xam pour sénégalais yi xam li may wax lan la, parce que man li may wax dama si teg baaraam, te ku ma dégg di nga xam li may wax réalité lu leer ndañ laa leen di wax. Boo xoolee ñi ëpp si ñoom si seeni doom malinke yi ñoo leen jur, moo tax duñ leen nawloo mukk, moo tax foo leen tudd seen boor ñu tofle, te saa buñ leen soxlaa rek sëyi leen. Kon tey boo mënee taxaw di wax loolu sénégalais, yow sa bopp ngay toog, sa bopp ngay wax. Ah, ñaata sénégalais ñoo dem jine si jëmmi boppam, jënd ay dàll tekk seen buntu néeg. Boo fa luyee néeg wala dara, da nga koy teg sa buntu néeg. Am na zone yoo xamante ne boo fa demee, du zone yëpp, zone yi si ëpp boo fa demee da ngay jënd ñaari peeri carax tekk sa buntu néeg, lu ko mooy jigéen ne la fekk si biir. Am na sama benn nijaay boo xamante ne ah bokkul ak sama nijaay bi gaañu nii, ba mu fa demee 3 jours la fa def, ja retourné waat ne dëkk bi baaxul. Te yéen Pël Fuuta yi yéen a ko def, yéen a yàq, yéen a yàq jine. Ah, gis nga sunu réew mi doo leen ko yàq. Nun ay Sénégalais pire lañ. Pëlu Sénégal su waxee nga xam ne kii pëlu Sénégal, ñun xel la ñuy demee ak lu ñu mën a def xel la ñuy demee. Ñun suñu biir bañ ba ñu nekkee fii Sénégal nekk lu ndaw di mag ba tey kenn mosu fi dégg dara. Bañ naka ba sax wolof yi ñoom ñoo gën a gëm sax pël yi. Wolof yi ak pël yi dañoo bëggante seen biir ba kenn mënu leen a détaché. Yéen na ngeen ñëw bëgg am ñoo leen di ñuux dégg. Waaw, man maa ngi dégg sunu sëriñ boobu noonu taal, moom wàlliwu la. Ñun dañ koy ñaan sax, gis nga vidéo bu moom mu def noonu, sax ñun buñ sañoon sax moom du ko def. Ñun sénégalais, ñun parce que sénégalais xam nañ ñi ñuy waxal. Ndax tey man mi sama papa tukulóor, mais ñi sant taal rek lay àndal, ñi sant taal rek muy ñuy ay góor pire. Waaw, ñuy ànd bu juddoondoo si juddoondoo fa ñu nekkoon sa koñ ba, màggandoo fa, bëggante suñu biir. Bu kenn amee problème ñun ñu dem taxaw ci. Waaw, gis nga kuy bon ñoo la gën a bon. Gis nga Sénégal dafa intelligent. Xool leen Afrique ni mu mel ak Sénégal ni mu nekk dëkk bu ndaw. Nga xam ne boo dëkkee si dëkk bu ndaw rek, maanaam te doon ay xeet rek, musiba mën na laa dal. Mais xoola Sénégal yi ni ñu bëggantee seen bopp, pëlu Sénégal bi, tukulóor bi, njaago. Yow boo demee Sénégal, boo da li si ëpp li Yàlla def Sénégal, Yàlla Sénégal rek lu ko def. Da ngay gis njaago bi di ànd ak séeréer bi, wala muy ànd ak wolof, nga wolof bi di sànni njaago bi, wala nga gis njaago bi di ànd ak pël, nga gis kii bi chrétien bi di ànd ak musulman bi. Ah, nga gis yow loo mën a doon rek, ñoom amuñu problème boobu. Yow sa loolu yow la concerné.
Yow loolu sa diggante ak sa borom la. Sénégal yi noonu lay dunde, yaatu seen biir. Yéen da ngeen ñoo fekk ñu yaatu. Soo événement amee, kenn du xam race ban race, seen yoon nekkul ci loolu. Gëm-gëm bi lañ dëgg. Su Cheikh Omar Foutiyou Tall wootee, nga gis Sénégal yëpp mab am. Boo demee, olof yi ñoo fay ëpp tukulóor yi, séeréer yi ñoo fay ëpp tukulóor yi. Ah, tey jii bëgg gëm googu ñu leen gëm ak bëgg googu ñu leen gëm, da ngeen ko fekk Sénégal, doo leen ko yàq. Ñun li ñu bëgg actuellement sax du ay carte séjour, ñu wàññi leen ci dëkk bi, génne leen suñu dëkk bi balaa ngeen a tas suñu dëkk bi. Parce que ñun suñu dëkk bi, ñun xamuñu li ngeen xam. De affaire de ethnique, di jël ay nit di leen taf seen boor. Yéen gëmu leen pël, gëmu leen sax seen pël yi ngeen, suñu mbokki pël yi ngeen di jëm di leen ñuux wala di leen jëkk nii. Ñoom xam nañ ne yéen ay doomu xaraam gi, xam nañ ne yéen baaxu leen, seen biir rek ngeen mën a nekk. Dund gu mal, dund gu salte ngeen def. Malfaiteurs yi am ci àdduna bi yëpp, yéen yi am ci zone Afrique, yéen a koy créé.
Yow soxna si, dangaa baax. Yow doom biiral nga yor Sénégal. Xam nga xale du fàtte. Man damay fàttaliku bi ma nekkee xale, ndeysaan, sama maam mu ngi dëkk Pikine, luye woon ay pël Fuuta ci buntu bi noonu. Ndeysaan, pël Fuuta bi bu jëkkër ji xëyee liggéey, beneen jàllo pël Fuuta mooy ñëw. Ma koy gis chaque jour. Saay bu jëkkër ji liggéey ji, beneen jàllo pël Fuuta mooy ñëw. Benn jour ma jékki-jékki sama ma ne sama maam: "Man damaa bëgg am jëkkër." Sama maam ne ma: "Jëkkër? Xale bu ndaw nga naan danga am jëkkër, danga bëgg am jëkkër?" Ma ne: "Waate su may am jëkkër, ñaari jëkkër laay am comme tante Rugi." Kon xam ngeen yéen bon ci yéen la fekk baax. Man loolu ba tey dafa nekk ci sama bopp bi di ma travailler. Ngeen di xas Sénégal. Yéen barki alxuraan, bu du woon Sénégal mu ñaaw. Dangeen fàtte yéen am jëkkër am far, yéen a ko bëgg ci seen xol. Yéen fo moo tax joxoo leen seen jigéen yi valeur. Maa ngi gis benn pël Fuuta bu génn naan takku Sénégal dafa metti. Waaw, takku Sénégal dina metti parce que jigéen Sénégal dañu respecté seen bopp, bëgg seen bopp. Ku leen di takk di nga def ci ñoom loo war, te soo ko amee nga def ko ci ñoom. Suñ la ko mënee muñal, ñu muñalu ko. Mais pël Fuuta amoo leen valeur, moo tax yéen macha Allah, parce que yaa aye tey suba sa morom, da ngeen di aalante ay jabar. Depuis bi ma nekkee xale, wallahi loolu dafa des ci sama bopp bi ba tey. Bi ma màggee laa comprendre. Yow ngay xas doomu biiral, ngay xas doomu biiral, yow yaa ñàkk fayda. Ngeen baal ma nag, damay romb ñu naan ma pël nga, pël nga, pël Fuuta nga, pëlu Guinéen nga, pëlu Guinéen nga. Man bambara laa. Na ngeen, en tout cas dama leen di alerter, man bambara laa. Ñu bari dañ naa ma pël, pël nga, pël nga, pël nga, pël nga. Bés bu ngeen di génnee pël Fuuta yi, damay alerter, maanaam ngeen xàmmee ma. Man ngeen xàmmee ma, duma pël Fuuta, duma pël Fuuta ngir Yàlla. Sama bakkan bu ne copp bii ma mel ni pël Fuuta, duma pël Fuuta. Sama yaay tukkuleer la, sama papa di bambara. Dama leen koy leeral Balaa ngeen may boole ci convoi bi.
Naby Vision.